Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa hasanu xayran bi jaa illasi min najli hasanu.
Bokki jullit yi, bokki talibi yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci ndigalul Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalif général des mourides, ñu di ko ñaanal suñu borom mu dellu yàggal ko te wéral ko. Sëriñ Ahmadul Muxtaar, xalif Cheikh Ahmadul Moustapha, sëriñ Cheikh Mbacke, xalif sëriñ Mbacke Madina, sëriñ Abdourahmane, xalif sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Moustapha, xalif sëriñ Mbacke Mohamed. Waaye ci ndigalul sëriñ Abdoul Khadir Ndiaye ak mboolem njabootu sëriñ Darul Hasan. Mbokk yi, bu leen gisee suñu jotaay bu am solo bi, ñu waajal bis bu am solo, dëgmal ko mi bisub jàmbaari sëriñ Touba ja di sëriñ Darul Hasan Ndiaye radiallahu anhu. Ñu nekk fii ci këram ci Touba Ndiaye, di kër sëriñ Darul Hasan. Su ko dee ñu waajale bis boobu màggaluk sëriñ Darul Hasan altine 20 fan ci weeru janvier 2025, incha Allah taala. Su ko defee nii la ñu tërale programme bi, incha Allah taala. Danañ jox sëriñ Ibrahima Jëmb mu wax ci turu sëriñ Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi xalifa bi. Buñ ci jógee danañ jox sëriñ Bay Fallo mu wax ci turu Minanu Baaxil Xadim di sëtaati sëriñ Darou Hasan yi. Ñaareel bi ñu jox wàllu diaspora bi di sëriñ Mouhamadou Ndiaye Taïf. Ñetteel bi sëriñ Abdourahmane Dieng, incha Allahu taala, mu wax ci turu mboolem fédération Jamaatu Ahibahil Cheikh Al Hasan ci biir réew mi, incha Allahu taala. Kon noonu la ñu tërale programme bi, daal di dugg jox sëriñ Ibrahima kaddu gi.
Sëriñ Abdul Qadir, xalifa sëriñ Darou Hasan, moo yëkkati kaddu di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog toogaay Cheikhuna Ahmad al Xadim radiallahu anhu, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko ci sunu kanam, mu àggalay mébétam ci yoon wi, ci diine ji, ci bokk gi, ci réew mi, te ànd ko ak moom ci àdduna bi yëpp. Nuyoo boobu it ak siyaare boobu mu di ko lawal ci mboolem rek njabootu Cheikhuna Ahmad al Xadim gépp radiyallahu anhu, ba ci sëñ Ahmadul Muxtaar mu fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu, ak mboolem rek yoon wi bàyyiwul genn kilifa ci wàllu Mbàkke ak seex si nga xam ne ñoom la seeni maam daroon sëñ bi ànd ak sëñ Darou Asan. Kon di fedd li nuyoom ci waa kër sëñ Darou Asan, di leen sant, di leen gërëm ci mboolem li ñu weesu te ñu am ci taxawaay yu ràññeeku yu am solo, ba tax na rek macha Allah kër gi di gën a jëm kanam ci lépp loo xam ni dañ koy séentoo sëñ Darou Hasan, te loola seenub taxawaay. Kon mi ngi leen di ñaanal gannaaw bi mu leen sante suñ boroom gën leen a kattanal ci liggéey bi, dolli seenu wér, waaye dolli seen wërsëg, dolli leen a jubale, dolli leen a déggale. Kon nag li waral jotaay bi, ni ko sëriñ Modou Bara waxee rek, bis bu màgg buñ daa amal, bisu sëñ Darou Hasan, boo xam ni bañ ko dalee def ak léegi kon mi ngi bëgg a dem ci 27 at, te àndoon kook ay kilifa bañ Yàlla dogal ñu wuy ji seen borom. Yàlla na Yàlla gën leen a yëkkatil ay daraja te gën a barkeel seenub liggéey te gën noo kàttanal seen ginnaaw bañ gën a kaweel liggéey bi. Kon nag bis boobu xam ngeen ne at mu jot mi ngi am ci la 20 janvier, kon noonu lay amee ci la 20 janvier 2025, gannaaw bi nga xamee ni noo ngi génn 2024 bi nga xam ni moo tase woon ak centenaire sëñ Darou Hasan, te macha Allah ñu màggaloon ko, waaye defoon ci ay taxawaay yoo xam ni macha Allah deesatu ko fàtte ba mukk, te bokk na ci kaamil boobu ñu bindoon ci benn bés. Waaye it mboolem naal yiñ fi tàmbali woon yu ci bari te àggul, yu ci bari ñu laxasaayu jaayante àggale ko. Kon nag sëriñ bi nee na màggal gi bis boobu mu daa am rek lay am le 20 janvier 2025. Kon sëriñ bi mi ngi koy fàttali ñëpp, di ci soññ ñëpp ci waa kër sëñ Darou Hasan, taxawaay yuñ ca daa am rek, kenn ku ne taxawaay ba nga ca daa taxaw nga fas yéene dolli taxawaay ba ba résultat ba nga daa am nga am bu ko gën a kawe. Mi ngi ñaan nag sunu borom mi jàppandil, Yàlla na jàppandil lépp ci ñëpp rek, wér-gu-yaram geeg xiiwal yeeg wërsëg wee lépp rek, Yàlla na dolliku ba màggal gi gën a kawe bu baax a baax. Mi ngi koy soññ, mi ngi koy fàttali jullit ñëpp, di leen ci woo, di ko fàttali yoonu Cheikhna Ahmadul Khadim yëpp, di leen ci woo.
Di ko fàttali bokk yëpp nag ak dëkkandoo yi, di leen ca woo, di ñaan ñu àgg ca ak jàmm, defe ko rek nañ ko daa defee. Njàngum alxuraan mi, xasiida yeeg askar yeeg istixfaar yooyu yëpp rek. Kon noonu ñu ko daa defee rek ak waxtaan yeeg ndaje yi, noonu ñu ko daa defee rek, mu ni nañ ko defe noona. Mi ngi ñaan nag sun Borom tabaaraka wa taala nu yàgg koo woote, ñu yàgg noo wisi, te lépp di ngërëm ak barke. Jërë ngeen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sof suñu nuyoo ci nuyu Sëriñ Ibrahima Jëmb mi nga xam ne moo doon wax ci kàddu kilifa gi di Sëriñ Abdou Khadir. Yàlla na fa Yàlla yàggal te wéral ko. Di yëkkati suñu kàddu ci turu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Oumoul mi nga xam ne nii moo jiite daairatu Minanu Baaxil Xadim mi nga xam ne moo lëkkale sëti Sëriñ Daaru Asan yi yëpp. Ni ko Sëriñ Ibrahima waxee léegi ci bis boobu ñuy waajal di bisu Sëriñ Daaru Asan di le 20 janvier, sët yi it di ko gunge wala di ko gàttandoo ab bis boo xam ne dañ koy amal muy le 19 bi. Le 19 janvier boobu nag moom la ñuy wootee, di ci woo mbooleem jullit ñëpp ak taalibe yëpp, waaye rawatina ni ko Sëriñ Ibrahima waxee, ñi nga xam ne seeni maam dafa nekkoon ci ron ker Sëriñ Touba, ànd fa ak nekkoon fa ak Sëriñ Daaru Asan. Ñooñu ñëpp ci ab tënk ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Bis ba nag incha allahu rabbi daañ fa fas yéene amal waxtaan wu am solo. Waxtaan wa it dafay jëm ci wooteeb Sëriñ Touba, naka la Sëriñ Touba doon wootee ak ci lan la woote jëme woon. Mu nar a nekk waxtaan wu am solo woo xam ne nii ñi ngi ciy séentu mboolem mbokki jullit yëpp, mboolem mbokki taalibe yëpp, ngir liggéey bi nga xam ne nii it Minanu Baaxil Xadim da ko fas yéene liggéeyal Sëriñ Daaru Asan ci kër gi. Lu baree bari ci bis boobu ñuy def seen ensemble bi ci la ñuy andi ay leeral ya nga xam ne moo ci aju. Kon ñi ngi woo membre yi nga xam ne ñoo bokk ci Minanu Baaxil Xadim yëpp ñu waajal bis bi bu baax a baax, laxasaayu fas yéene koo taxawal seen maam ju tedd jooju Sëriñ Daaru Asan, bañ tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamina, te suñu borom nangul ñu lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jamaatu Ahibahil Hasan, ñu ngi nuyu di leen ziyaare, di sof sunu kàddu yi ci kàddu yi sunu sang bu tedd bi Sëñ Ibrahima Jëm mi nga xam ne war waxtaan wax ci kàddu xalifa bi ak ci Sëriñ Bay Fall mi nga xam ne wax ci Minanu Baaxil Xadim. Man nag sama kàddu fi mu jëm rek mooy ci diaspora Europa, mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk jamaatu Ahibahil Hasan ci Europe, muy Italie, France, Angleterre, Allemagne, Angleterre, Portugal ak mboolem Europe gi yëpp rek ak Amérique gi yëpp rek. Kon bu ma wootee ci màggalu Sëñ Darou Assane Ndiaye gi xam moo war a am la 20 janvier, di woo mboolem taalib yi nga xam ne ñu nekk diaspora ci liggéey bi nga xam ne dañ ko taxaw. Kon may woo suñu mbokk diaspora yëpp rek, Italie, France, Angleterre, Allemagne, Portugal ak Espagne, ñëpp ñi nga xam ne jëwriñ rek ñu gën a laxasu ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mi nga xam ne xalifa Sëriñ Daaru Asan, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko, mbooleem njabootu Sëriñ Daaru Asan gi yëpp ak mbooleem taalibe yëpp. Su ngeen gisee jataay bii nag, ngeen xam ne bis mu mag, bis bu rëy bu ñu baaxoo amal di ko defal suñu kilifa, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Daaru Asan Njaay. Yàlla na suñu borom dolli ay leer ca moom ca barzaqul muhammadiya ak mbooleem jullit yi nga xam ne ñoo faatu yëpp nekk barsaq. Bis bi nag muy le 20 janvier ci 2025, ñu ci woo mbooleem jullit yëpp, moo xam ne ñu nekk ci biir réew mi la, moo xam ñu nekk ci bitim réew, tàmbale ko ci Bawol gi ñu nekk ba ci Siin, Saalum, Njàmbur ak Kajoor, bàyyiwuñ kenn. Mu am ay programme yu am solo nag yoo xam ne ni danañ ko amal laata bis bi di ñëw. Loolu ba ci jiitu mooy le 4 bii di ñëw, tombé ak Janvier ñu tànn genn kilifa ci njabootu Sëriñ Daaru Xasan gi, muy Sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye, fas ko yéenee amal ab bis ngir waxtaane ko, fàttaliwaat ko. Naka itam le 9 bi amal ci la ñu amal ziar général bi nga xam ne li ñuy def ci kanamu xalifa bi, ci njaboot gi yëpp àndandoo ko, moo xam ci biir réew, moo xam ci bitim réew mi la, toog ci kanamam ziare ko, mu dénk ñu, ñaax ñu, ñaanal ñu, ñu yeewu ko ngir fas yéene waajal màggal gi. Bu ñu demee bala 11 itam, Sëriñ Ousmane Ndiaye moom it di kenn ci njabootu Sëriñ Daaru Xasan, moom it ñu fas ko yéene waxtaane ngir xamlewaat ko. Bu ñu ñëwee ba le 16, guddi ajjuma gi, incha Allah ci lañ ko bëgg a taxawal, ànd ko ak njabootu Sëriñ Daaru Xasan gi, waaye ànd ko ak Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ak mbooleem jànkatu xasida yëpp. Bu ñu demee ba le 17, danañ amal mbale moo xam ne li wër fi ñu defee màggal gi yëpp la. Foofu itam ñu ci soññ mbooloo mi yëpp, incha Allahu taala ñu fas yéene koo setal, ndax loolu moo war a jiitu ci barab bi, moo war a jiitu ci màggal gi. Bu ñu demee ba le 19 itam, conférence bi nga xam ni Minanul Baaxil Xadim daana ko amal, muy setaat Sëriñ Daaru Xasan yi, incha Allahu taala noonu lay amee. Dégg nañ léegi ni ko sëñ Bay Faloo waxee, waaye tey di àndal ak consultation gratuite boo xam ne nii da cee am ak mbayam deret, muy lu am solo loo xam ne nii mbokk yi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax ni nga xamee ni noonu la ñuy daje di def activités yi, noonu itam la ñu war a lijjante ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi ngir soxla ku leen dimbali. Ndax jataay yi duma koy faral di waxee, ñaar rek lay doon, mooy ñun ñi fi nekk bu ñu dajee waxtaane li ñu seq, waaye ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji. Kon liggéey bi loolu rek la, kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñu demee ba la fin bi nag, incha Allah, muy bisu màggal gi, dañ fas yéene yendoo jàng alxuraan, yendoo jàng xasida, ba bu ngoonee kilifa yëpp teew ci biir baas bi, amal benn waxtaan boo xam ne nii Sëriñ Mamor Mbacke Hamdi moom incha Allah taala moom ko fas yéene àndal. Tam bi mi ngi jëm ci diggante Sëñ Touba ak alxuraan. Li tax ñu tànn ko itam mooy kenn ku ne xam ne njabootu Sëñ Daaru Asan ni ñu ko doon waxtaanee sànq, dafa am daara joo xam ne dañ ko liggéey ba mu noppi, defaral ko Sëñ Daaru Asan, war faa jàngale alxuraan, te kenn ku ne xamoon na Sëñ Daaru Asan digganteem ak alxuraan, ngir ñu waxtaane ko, fàttaliwaat mbokki jullit, mbokki taalibe, fàttaliwaat njaboot gi ak liggéeyub daara ji. Loolu ab soññ la ca, moo tax ñu tànn thème boobu. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee tam ñuy woowaat suñu mbokki daayira yi yëpp rek, rawat na waa wilaaya Ahibaahil Xadim, waa Islaahu Daarayni. Buñ limee dañuy juum, waaye bàyyiwuñ kenn. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Su ko defee itam ñuy fàttaliwaat bu baax a baax ne ñu ngi ko yëgal bu baax suñu mbokki tiijaan yi, waa kër Baye Mara mi njare waq, ñi leen ko fàttali bu baax a baax, ak ñaari xisbu tarxiya yi, Sëriñ Youssou Diop, Sëriñ Mbacke Thioune. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu ndimbal ak tawféex ak sutura ak tal ak man ak fekke ba lépp liñ ci war a def ñu def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay mbokk yi, woote baa ngi noonu, altine 20 fan ci weeru janvier 2025 ci Touba Darou Ndiaye. Ñoo ngi ñaan képp ku teew ci bis ba nga dajee ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Géwal bu dee way na way ku dul mooy te yaatu ay.